Almasi bi Isa lii la wax ci téere Macë saar 15, mu ne: du li dugg ci gémmiñ mooy indil nit sobe, waaye li ciy génn mooy indil nit sobe. Xamuleen ne lépp lu dugg ci gémmiñ ci biir lay jëm tey génn ca béréb bu làkku. Waaye li génn ci gémmiñ mu ngi jóge ci xol. Loolu mooy indil nit sobe. Ndaxte ci xol la xalaat yu bon di jóge ak boom, njaaloo, ndoxaanu yàqute, càcc, seede lu dul dégg ak saaga. Bu yàgg Yàlla wax na jaarale ko ci benn yonent bu tudd Ézéchiel, mu ne: maa leen di jox xol bu yees te xel mu yees lay def ci seen dënn. Xolu doj bi lay roccee seen suux, weccee leen ko xolu suux, te samam xel lay yépp fi seen biir dënn. Ba dogal ngeen mën a topp sama dogalin yoon, di sàmm ak a jëfe sama àttey yoon. Kon wax boobu sotti na ci Isa Almasi bi, te képp ku ñëw ci moom mën nga am xol bu bees.